Télévision Futurs Médias, rawatina yu émission Jogante. Mbokk yi, nuyu nañ leen ci ngën gi nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Kontaan lool ci yéen, am mbégte lool ci yéen mbokk yi, ci dikkaat gi nga xam ne moom laa dikk ak yéen tey jii ci 100 bi yoon, muy 100e numéro bu seen émission Jongante. Mbokk yi, tey jii di dimanche bi mooy 100 bi yoon ma taxaw ak yéen di ko defal, di leen defal émission bi nga xamante ne nii moom mooy émission Jongante. Moo tax mbokk yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, yéen ñëpp maa ngi leen di bégee, yéen ñëpp maa ngi leen di ziare, te yéen ñëpp mbokk yi kontaan naa ci yéen lool. Booy am teel ma, dama ko fàtte bu dugalaal rek, garaawul, teel ma rek teg ko foofu. Ki may woo ni moom xamul ni damay liggéey. Waaw, mais vieux, il faut nga def noonu parce que dañ lay gis ci télé bi naan li nga sañseeg ni nga ko defee nii waru leen ko defee. Loolu la moo tax ma jox ko. Mbokk yi, 100e numéro, ngeen baal ñu lu bari, ngeen jéggal ñu lu bari ba tey émission bi tey toll fi nga xamante ni moom la toll. Moo tax yéen téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ni yéen ñooy amateurs yi, yéen ñi nga xam ni yéen a safoo seen Télévision Futurs Médias, rawatina émission Jongante, 100e numéro bi tey jii yéen laa koy delloo. Moo tax vieux, maa ngi nuyu bu baax a baax ñi nga xam ne ñu ngi fii ci biir réew mi di fi daan seen doole. Lépp loo xam ne liggéey nañu ko, yàlla na ko suñu borom tabaraka wa taala ful ba mu doon ay xéwal yoo xam ne ñëpp nañ ci xaj. Ñi nekk ci réew mi amuñu liggéey, nasaraan di ko chômeur, ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla may liggéey boo xam ni nañ ci mën a tedd, teral ci seen waajur, teral ci képp koo xam ne xaj na ci, ndax boroomu bitiku mbagg boo gis, boo xaree xol bi magasin bu rëy nga ciy fekk. Mbokk yi, ñi màngaan yi jóge fii ci réew mi dem ci bitim réew, nasaraan di ko wax immigré, moo xam fu waay mën a nekk ci àdduna wërgal këpp, te doon doomu sénégalais wala nga doon doomu aadama rek, rawatina doomu sénégalais, yal na la yàlla may xéwal boo xam ne di nga ñëw investir ko fii ci biir réew mi Sénégal, ndax jàmbaar dawul dafa wuti doole. Immigré yépp ñu ngi leen di ñaanal xéwal wu saawaan baawaan ba ngeen ñëw investir fii ci réew mi Sénégal. Mbokk yi, ñi feebar tëdd ci lalu l'hôpital yi sax ak kër yi, ñoom ñëpp yal na yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a dellu soit seen sago. Waaye du ñu fàtte mukk ñi nga xam ni ñoo ñii la caabi féete ginnaaw, ñoom ñëpp yal na leen yàlla may liberté, ndax liberté dara dàq ko. Kon ñu ngi ñaan yàlla na prison Sénégal yëpp wéet ba kenn dootu fa nekkate, ña fa nekk ñëpp delluwaat ci seen njaboot, delluwaat ci seen liggéey ba mën a lépp lu ñu bëgg ñu am ko. Mbokk yi, kontaan naa lool, bég naa lool ci 100e numéro bu émission Jongante. Xam ngeen ni premier numéro ba na mu demee woon ba ca cinquième numéro bi ba noonee nga xamante ni moom la soxna Awa Gueye Laay bu Alaaji Biram ñi nga trouvé ne Jongante la ñu koy tuddee, xam ngeen ni dara ump leen ci. Moo tax jamono ji ñu toll nii am na ay surprise yoo xam ne am na ci biir émission bi, waaye surprise bi nga xamante ni nii moom la ma suma tailleur defalati, xale bi nga xam ni macha allah tubaar fa kàllakaar, nee naa ko kati, mu ne ma naam, ma ne ko bu yeboo nga saraxe ciseau. Kati, mu ne ma naam, ma ne ko teg ci puso machine. Kati, mu ne ma naam, ma ne ko teg ci wëñ, ndax baax na lool te dina am solo lool. Maak yow premier numéro ba centième numéro nga génn fii ak man tey ne ma da ngay bële rek noir ci biir. Aba wàccal katee ngoog kor Habib, macha allah tubaar fa kàllakaar. Yëgal, gis nga bële bi, ah mu ngi nii, kati la mooy kor Habib. Numéro téléphone am 77 631 52 52, 77 631 52 52. Ñu ngi nekk en face armeelu Yoff, ci Yoff càmmalaay bi. Ñoo ñii ñoo koy daggati, muy tailleur yu góor yi, yu jigéen yi, yu mag yi, yu ndaw yi, ñoom ñëpp xam nañu ni Kati Création mooy jinne tailleur yi. Mbokk yi, tey nag événement bi dina riche lool. Tey centième numéro bi dina mel ni ba ngóor jaayam Bamba ne nopp yi du dem, waaye ngërëm leeg sant li dama koy denc ba ci kanam tuuti, ndax wolof njaay nee na peccum liir bu neexee ndey ja moo téye ca mbagg ya. Waaw, am nañu ci jàpp, muy réalisateur yi, muy caméraman yi, muy preneur de son yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo yor décor, ñépp laay boole après sant leen gërëm leen, ndax centième numéro du hasard. Am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir kër gi, doon doyen ci biir kër gi, invité naa leen, wax naa leen ni am na ay surprise yu mag yoo xam ni dina am ci centième numéro bi. Xam nga ni keroog àjjuma Assane Ndiaye Bawol Production moo doon tëgg ca stadium Iba Mar Diop. Samedi Manga la, tey jii di dimanche waa Arena Tour la, tey jii di dimanche Sidi Diakhaté doon na organiser fële nga xamante ne nii moom mooy sa Thiès. Dégg gis ngeen ko en direct ak sama ñaari ndijaay yooyu, muy Alaaji Thierno Ndiaye ak nga xam ne moom mooy Alaaji Abdou Aziz Mbaye. Gis ngeen combat ya nga xam ne moom moo fa amoon. Waaye am na ay surprise, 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 surprise yoo xam ne am na ci biir émission bi. Xale état ngoog, xale bu mun a sañse baa ngoog. Aba nu ma neex laay jaabante, nu ma neex laay def, ndax centième numéro la. Mbokk yi, du ñu def lu dul ma ànd ak yéen ñu dem ci stadium Iba Mar Diop, fekk fa Bawol Bawol bi, Assane Ndiaye bu Bawol Production, mu tëgg lamb joo xam ni, mbokk yi, lamb ju neex a neex a neex a neex a neex la. Ñu ànd dem stade Iba Mar Diop. Mbokk yi, 4 4 404 RAF 4 R4, lépp 4 la. Waaye ku weddi na nga ko teg ci autoroute à péage bi, ci ngay xam ni lépp dëgg la. Ñu dem stadium Iba Mar Diop, mbokk yi.
Seli bu ndaw moom mi nga bëgg a rey waa ji. Bilaay dina ka Seli bu ndaw de ñu koy bëgg a rey. Bu yàggee du baax ci yow de. Oh waay waay, atte leen combat bi waay. Seli bu ndaw xamul lamb ndeysaan. Seli bu ndaw xamul lamb. Rapide daan na Seli bu ndaw. Deret jaa bari. Seli bu ndaw xamul lamb, dañ ko cee dugal. Quatrième édition drapeau Mbaye Dione, président communauté rurale bu Ngoundiane, responsable politique APR. Ajuma 13 ci weer wi, stadium Iba Mar Diop la Medoune Diouf. Ñu ngi lewtoo. Alliance Baldé moo nge bu lu ñuul li. Gueye Ndioro moo nekk Bawol production. Astafurlah, Bawol mbooloo. Alliance Baldé, Gueye Ndioro. Ñu ngi lewtoo.
Am na lu xewati ni jàmm la. Le 22.
Alliance Baldé ak Gueye Ndioro.
Alliance Baldé ak Gueye Ndioro ñoo nekk ci géew bi.
Ñu ngi lewtoo, Alliance door na.
Mooy borom ngemb lu ñuul li, Gueye Ndioro mooy bu weex bi. E jeex na. Léegi ajaratu Ndiku Cuun sa yaay la pare lamb ji. Ay dem ay ca Ndiku yaayu il faut ngaari.
Alliance Baldé ak Gueye Ndioro. Eh, daje nañu. Ñu ngi xaax, ñu ngi xaax. Eh, KO dans l'air.
Doorante yi metti na de.
Ah oui, metti na Ibo Ngari. Ah oui, doore yi metti na. Alliance Baldé, Gueye Ndioro. La ilaha illallah, kurpeñ yaa ngi mel ni mbàccum gerte.
Ak Ndeye Malick ñooy.
Kurpeñ yaa ngi mel ni ngaaj barse. Añ la ko, añ lañu Alliance, añ lañu Alliance. Takk nañu Alliance, takk na ko. Ma ngi koy caxabal, bañ na. Alliance Baldé rasu na. Alliance Baldé rasu na. Gueye Ndioro da ko takk, xeex nañ xeex bu metti. Mbot nañ ko. Yow Alliance Baldé mii mooy yéen. Ma ngi koy mbot. Bañ la, caxabal nañ ko. Ndeysaan, daan nañu Gueye Ndioro ba boole waale ca Basir. Alliance Baldé daan na Gueye Ndioro ndeysaan. Habib Ndiaye, ah Habib Ndiaye ni mu bëgg a nekkee medul lii du lamba. Minute bu ñàkk. Bamba bagoog ndeysaan. Diggante Jomaay moo féete seen ndeyjoor, mooy jàkkaarloog Caatu Jalaw, écurie Plateau. Jomaay, école de lutte Cheikh Mbaba. Non non non, loolu amul. Ñoom ñaar ñu ngi xeex. Laay dóor la ko mu daanu. Jomaay dóor la Caatu Jalaw mu daanu. Jomaay dóor la Caatu Jalaw mu daanu. Mais kii dina jeexal xale ya. Jomaay mi, Jomaay mi dina jeexal xale ya. Laay rey na ko de Meduna. Waaye xoolal, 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 xoolal Caatu Jalaw kii kañ dawal, dawal Jalaw rek nelawi. Dawal Jalaw rek nelawi, daan nañ la. Jomaay dóor na la nga daanu. Ak Bawol production Assane Ndiaye. Petit Niang seen càmmoñ, Zal Bawol seen ndeyjoor. Petit Niang dëbb na ko naax. Petit Niang dëbb na ko naax, mi koy dóor, mi koy dóor pour mu sigi. Zal Bawol sëgg na. Zal Bawol ak sa Petit Niang. Eh, Zal Bawol ak Petit Niang. Petit Niang moo leen wan ginnaaw, Zal Bawol moo leen wan kanam. Daa jàpp téere ba ca përëj ba moo yey. Ma ne daa jàpp téere ba ca përëj ba moo yey. Petit Niang, Zal Bawol woyala na ko. Tey ñu daan Petit Niang, daan nañ Petit Niang. Zal Bawol daan na Petit Niang. Zal Bawol daan na Petit Niang. Petit Niang daa indi maaman. Petit Niang daa indi maaman. Zal Bawol daan na ko ba pare di jooy. Zal Bawol daan na ko ba pare di jooy. Ah, xoolal, waaw, ñooñu ànd ak ñooñu lañ daan. Xool leen, xool leen, ñoom lañ daan. Xool leen, ñu ngi ne tekki yenu seeni loxo. Booy ànd ak da ngay ànd ak ku mata àndal. Daan lañ leen, daan lañ leen ñaw, daan lañ leen, daan lañ Petit Niang ñaw.
Cinquième combat de la soirée. Abakara ak Soundiata Keita. Ñoom ñaar ñu ngi leewtoo diggante Abakara ak Soundiata Keita. Ndeysaan, stade Iba Mar Diop, Assane Ndiaye Bawol Production moo tëgg. Abakara, Soundiata Keita, ñu ngi xeex, jël na ko, rëpp na, songo lañu, takk na ko, Soundiata takk na ko, Soundiata daan na Abakara. Lu dal école de lutte Balla Gaye. Abakara déedéet, bokkul ak bu TFM. Lu jot école de lutte Balla Gaye, lu jot école de lutte Balla Gaye. Ils ont perdu le couronne et un autre combat. Lu jot école de lutte Balla Gaye. Ndeysaan, Balla Seck ak Boy Jamono. Ndeysaan, ñu épogaari pusa loolu. Balla Seck seen càmmoñ, Boy Jamono seen ndeyjoor, ñu ngi xeexa. Boy Jamono da la dóor Balla Seck mu daanu. Ah, yàlla mu nekk Balla Moussa. Balla Seck ak Boy Jamono ñu ngi lewtoo. Balla Seck seen càmmoñ, waaw, rukum nañu menu daje nañu, ma ngi koy añ, bañ na. Balla Seck, Boy Jamono, caxabal nañ ko, daan nañ Balla Muus, daan nañ Balla Muus. Boy Jamono daan na Balla Muus. Kii du Balla Seck, kii Balla Muus la, kii Balla Jargoñ la, kii du Balla Seck. Ah, kii Balla Kaña la, astafurlaak, Balla Jinax la. Waaye kii kañ du Balla Seck. Boy Jamono daan na ko. Kii kañ Balla jinaxu jinax la, jinaxu baje. Daan nañ Balla Muus. Lu yàgg dëgg la.
Waaw, lu yàgg dëgg la. Maag Assane moom, yàlla moo ñu boole. Ñu jóge.
Ndeysaan, mbokk yi, lu yàgg dëgg la. Kon dégg ngeen ni nga xam ne noonu la sénégalais yëpp wax ci li nga xam ne moom mooy 100e numéro bu émission Jongante. Am na nag surprise boo xam ni suma mag, sama xol, koo xam ni defkatu lu baax dëgg la, moom moo ko def ci 100e numéro bu émission Jongante. Léegi di ngeen ko gis, du ma tudd turam, waaye ñëw na ànd ak ay teraangaam ne ma damaa dégg Alaaji Abdou Aziz Mbaye ak Alaaji Cerno Ndiaye wax ci li nga xam ne moom mooy 100e numéro bi. Ma ne déedéet, du ma toog. Mbokk yi, yéen it dinaa leen ubbil antenne bi léegi ci 88 628 04 05, 88 628 04 05, ngeen wax ma nan ngeen gisee 100e numéro bu émission Jongante, ndax téeméer bi yoon a ngi nii. Invité naa Ngagne Diagne, il fait partie des doyens de la maison. Invité naa Alaaji Mamadou Mbaye Garmi, ils font partie tous les deux des gens qui ont ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal tey télé bi, ba télé bi taxaw fii mu taxaw tey. Boobu temps du télé. Kon 100e numéro du hasard. Ñu dellu stadium Iba Mar Diop ak Assane Ndiaye, bawol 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 bu mag bi. Saa yu tëggee rek sama baat dee, ndax li muy tëgg yëpp day neex. Ñu dem.
Mburuwaay ba croisement Ngunjaan, jaag ba xurwa ba ñaax ba càngaay, nañu xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Papa Sow numéro 2 mu booleeg Nokia mi. Xoolal. Waa Medou, lii combat la ah. Waaye de booy Nokia dañ ko bëgg a jox victoire, waaye booy bi bëtt na ko, ma ngay daw. Waaye di nga daw kañ, Papa Sow? Sa maam ji di bëreeg yow, di nga daw. Dana ko rey, dana ko rey. Ah, mel ni doom ak baay buy bëre ni, bëtt na ko, bëtt na ko, añ na ko. Ah, waaye lii lan la? Xale bi amul doole menut, mais mën na bëre. Papa Sow numéro 2 dama ko doon xeeb, mais melul. Xale bi am na dara. Bëtt la ko, ndeysaan. Waay waay, wër nañu ndooma Papa Sow. Waay, daan nañ ko, waaw, daan nañ ko, waaw, daan nañ la. Waay Papa Sow, xaw ma lu tax ngay jël kii. Waay, kii N85 la. Waay, kii du Nokia, kii N85 la, kii Blackberry la. Ndeysaan, ñi doon boole combat bi kañ man lañ yab. Papa Sow 2 nee na daanuwul. Yow 375 appui nga def, 895 appui nga def, nga naan daanuwuma. Tyson bu Tëngéej moo nge moo lu bulali.
Boy Pouye moo nge moo lu vert li. Boy Pouye duma na ko ah. Boy Pouye duma na Tyson gel, Tyson bu Tëngéej. Ñu ngi leewtoo Tyson bu Tëngéej ak Boy Pouye. Mais melul soj bi sonal na ma. Boy Pouye, Tyson bu Tëngéej songoo lañu. Añ lañ ko. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah. Ah, Boy Pouye daan na Tyson bu Tëngéej jël bu rëy. Chute de l'année. C'est le chute de l'année. Boy Pouye daan na Tyson bu Tëngéej jël bu rëy. Eh eh eh, bu kenn bëreeti, lamb ji dafa yem. Melul bu kenn bëreeti, lamb ji dafa yem. Amatul lamb, na fi lamb ji yem, na fi lamb ji yem. Tyson bu Tëngéej daan nañ la ba daanaale waa Tëngéej ak Badara Mama yaa seen.
Waaw waaw. Ñëwal. Ñëwal. Ah. Waaw waaw. Ah. Waaw waaw. Kay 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 kay. Waaw waaw. Waaw waaw. Jëlal li waay. Ah. Combat la boo xam ne mi ngi jógee Norvège.
Lamine, dama laa indil gan. Gan la. Lamine, da ngay wax ak moom.
Dégguma.
Ki déggu tubaab sax anglais la.
Na nga def?
My name is John.
How are you?
I'm fine. Thank you.
Laa yem ci how are you Bécaye angale.
Where I'm from? I'm from Norway. I'm a wrestler from Norway coming here.
Xam nga suñu làmb ji, bu fekkee ne nag cee la ñëw di lakkee angale ak i tubaab, di ñu tooñ ndax ñun dégguñu ko.
Waaw, léegi na wax, man dinaa ko mën a traduire, man doomu Colobane.
Écurie Colobane la nekk. Lamine, kii ci man la nekk, écurie Colobane mbooloo. Ñu indil ñu ko pour ñu tàggat ko. Moom hollandais la quoi. Lutte day def, lutte libre, lutte gréco, lutte au sol, lépp la mën. Dañ fa ñëw fii nag pour découvrir lutte sénégalaise. Maa ngi moom sax gaa déggante wuñu parce que man dégguma anglais. Moom déggul français, déggul olof. Mais ñu ngi débrouiller pour jàngal ko olof pour mu mën a làkk. D'ailleurs dimanche sax dafa am combat. Ci combat RDV am na combat very simple pour def entraînement ci làmb ji. Ñu bëgg nag ñëpp jàpp ci comme ça mooy loolu. Voilà.
What do you come from?
Norway.
Norvège.
Norvège.
Wrestling man or?
I'm a Greco-Roman, sumo and beach wrestler. Yeah.
What do you want? What do you want?
I'm gonna wrestle Dwayne on Sunday. So I'm going a match on Sunday, this Sunday here.
You have wrestling in Senegal?
Tomorrow I, yeah, also Sunday, Sunday, Sunday.
You like a culture from Senegal?
I like it very much. Yeah, very, very nice people. Yeah.
Libidor gëdd na ko, ñuy xeex. Libidor a ngi jël tànk bi, Laye Bey bañ na. Laye Bey a ngi xeex ak Libidor. Laye Bey door na, Libidor door na. Laye Bey door na, Libidor door na. Ma ragal naa daal xale yi war nañoo bàyyi Laye Bey, xam ne lu jaarukaay. Ma bàyyi ma ma génn ci làmb ji. Ba remplacé na ko. Libidor dal na Laye Bey. Libidor dal na Laye Bey. Libidor dal na Laye Bey. Ah, nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre yi. Nañ xaar arbitre. Ah, arbitre yi nee na Libidor dal na Laye Bey. Libidor dal na Laye Bey. Laay laay la laay, Libidor dal na Laye Bey. Daan na ko, daan na ko.
Ndeysaan, Assurance bu Mbuur mooy jàkkaarloo Sococim bu école de lutte Balla Gaye. Mais melul ndax li topp école de lutte Balla Gaye dina ko bàyyi tey. Ah, Sococim kabar na ko. Assurance ngi la tekk. Assurance ngi la tekk. Sococim ak Assurance ñu ngi lewtoo. Laa ilaaha illallaah. Ñaari poids lourd Médoune. Ragal naa ko. Médoune, est-ce que xam nga ni Sococim day xeex? Waaw, Assurance jël na ko. Sococim bañ na. Sococim a ngi door. Sococim a ngi door. Assurance da koy taxawal. Sococim jël na ko. Assurance jël na ko. Sococim daan la. Arbitre nee na dara amul. Assurance de ni mu daanoo daa ñaaw sax. Arbitre nee na dara amul. Assurance ni mu daanoo daa ñaaw sax. Ragal naa songo lañu. Songo lañu. Rëpp na. Ah, da koy natt. Da koy natt. Are lay dàkk. Are lay dàkk. Jël na tànk yi, bañ na. Da lay bëtt de. Jàppul, waaw. Da koo bëgg a plaqué. Jàpp bu wóor la jàpp. Ba pare rasu. Bëtt na ko. Laay laay la la. Assurance. Ah, arbitre nee na dara amul. Arbitre nee na dara amul. Ah, pourtant Assurance daan na ko de.
Père Balla bi mu koy fombal la ko ni téyel sa bopp, bàyyi ko moom mu ñëw. Moo tax gisoo fii noonu Sococim mooy diriger. Parce que boo wutee ñetti yoon amoo dara. Coach, consigne de coach dafa am solo. Moom fi ne na téye boppam, kii bu bëggee na ñëw. Lamine, loolay lamb.
Kon loolu la. Assurance daw na sooku Sococim. Assurance daw na sooku Sococim. Sococim a ngi door. Assurance a ngi wut fu mu jàpp. Waaw, loolu la xam, waaw. Waaw, ñu ngi ne tekk melul. Mais Sococim fi mu dugaloon loxo bi baax na, mu génnewaat ko. Mais melul, Assurance daa jàpp rek taxaw. Jël na tànk bi, daw na ak moom. Sococim daanu na, Assurance daan na ko. Sococim daanu na, Assurance daan na ko. E lu xew Géejawaay? E lu xew Géejawaay? Lu xew Géejawaay? Defet baa ngi rogalaat. Lu xew Géejawaay? Lu xew Géejawaay?
La fa xewoon dimanche.
Lu xew école de lutte Balla Gaye?
Ah, nattu la.
Defet baa ngi rogalaat.
Nattu la.
Lamine Thiam, lu xew Géejawaay?
Mais dama ni, xam nga wax naa la ko Lamine, wax naa la ne jël bu duggee ci kër bala muy génn dafa def dégâts.
Waaw, la nekk Géejawaay na fa gaaw a jógee ci ni mu gën a gaawee, ndax noonu la woon, dañ doon daan démb ak bërki démb, te Yàlla dogal ñu daanu. Waaye ki daan waa Géejawaay ba nekk roi des arènes mu ngi ci ligne bi. Dama ko woo ne ko bomb le B52, mu ne ma waaw. Ma ne ko de centième numéro émission jongante tey la. Mu ne ma yëgoon naa ko. Ma ne ko foo ko yëgee? Mu ne ma duma ci raté dara. Ma ne ko gàtt gàtt, il faut nga sànni ci ñaari kàddu. Xam nga lu tax? Parce que yaay le roi des arènes, yaa daan bërki démb Balla Gaye numéro 2. Bombardier, nuyu naa la.
Waaw Lamine, maa lay fay.
Le B52, kontaan ci yow.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Man maa ngi am mbégte lool ci yow.
Waaw, man mii kontaan naa lool di nuyu Sénégal yëpp.
Ah.
Tey nag dama dugg tey ngir félicité la.
Ndeysaan, dëgg la.
Defe naa tey wax nga ko mooy lan tey. Ma ne ko tey mooy lan?
Mooy centième numéro.
Tey mooy centième numéro. Donc centième numéro, yàlla na ko Yàlla def ay numéro yu bare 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 bare.
Amin wa iyaak.
Mais dama ne woon naa dugg pour souhaiter la loolu. Mais comme xam nga dama nekk fi sous contrat ak promoteur. Normalement suba mooy suñu dernier face à face.
Eh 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 eh.
Du dëgg?
Waaw.
Waaw, kon suba mooy suñu dernier face à face.
Waaw.
Waaw, dama doon dugg rek pour souhaiter la ko.
Mais yow am na lu xew de.
Waaw.
Eh, mais wuyul, eh, kaay taxaw fii. Mais boobu wóor na Yàlla yama doon tey bii bokk ci.
Ah.
Déglu rek, ma ne yama doon tey.
Waaw.
Bii bokk ci de.
Ah.
Wa xoolal.
Ñu ngi lay féliciter bu baax sa victoire bi, sa victoire bi.
Déglu rek, déglul.
Ma ñu ngi lay féliciter bu baax sa victoire bi.
Bombardier.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw, dama nekk si làmb nag, dégguma la bu baax a baax a baax.
Ma ne dafa am lu xew, dafa am lu xew, déglul.
Grand, ñu ngi lay féliciter bu baax sa victoire.
Bañ a waay, mi ngi leer nañ.
Allo.
Waaw, loolu lan la?
Ah da man kañ laaj naa la ko, xaw ma lan la.
Grand, man la Zos, ma ne maa lay féliciter sa victoire. Allo, allo.
Waaw, yow looy def ci plateau bi? Dama laa invité. Siggi rek nga wax, mi ngi lay dégg.
Allo, waaw grand, man ñu ngi lay féliciter sa victoire.
Bu baax quoi, dama nekk ci benn làmb Mbuur nii.
Ma ne wuyu ma, Bombardier, allo. Ma ne Bombardier.
Waaw.
Damay wax ak yow, Zos ñëw dugg ci si biir plateau bi te invité wu ma ko.
Ah.
Damay wax ak yow, Zos ñëw dugg ci biir plateau bi te invité wu ma ko.
Kan la?
Zos.
Kan la nga ni?
Ma ne waaye Bombardier, dégg nga ma? Waaye yow tam, roi des arènes, dama la ne damay wax ak yow, Zos ñëw dugg ci biir plateau bi te invité wu ma ko.
Ma ne sànq dara nee naa la dañ ma invité ci benn làmb Mbuur.
Waaw.
Moo tax li ngay wax man du ma ko dégg bu baax.
Mais Zos, waxal ak moom comme mi ngi lay dégg.
Waaw, tey juste li ma bëgg mooy.
Waaw.
Dama dugg pour souhaiter la ni la tey mooy sa cinquième numéro.
Dëgg la.
Dama nekk ci sous contrat ak promoteur. Lu jëm ci mbiri làmb du ma ci wax dara. Tant que defuma suba dernier face à face ak le promoteur Aziz Ndiaye.
Jërëjëf le B52. Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf le B52, loolu rafetlu naa ko trop. Mais Zos, mais foo nekkoon yow ba ñëw fii nii, lan la?
Dama ko sentir quoi, dama sentir ne tey xam nga. Donc maa ngi gërëm Sénégal yëpp, di nuyu ñëpp, di su seen tur seen tant, di leen ziar, di leen baalu àq.
Taxawal normalement rek yow nga wax, mais yow xam naa ni xiif nga bopp ji fi mu toll nii.
Xam nga sànq day wax mel ni déggu loolu.
Moo ko tey, moo ko tey. Xoolal.
Ok.
Dafa nekk sous contrat te wax dëgg Yàlla loolu la ma wax. Nit gémmiñ bu waxul dëgg wax safaan ba. Ndax nee na ma Lamine, ma ne ko naam, mu ne ma man aw ma sañ-sañu wax ci wàllu combat parce que dama nekk sous contrat te suba lay jeex. Li ngay wax yëpp dégg na ko, mais man li ma jaaxal mooy Zos, dañoo gis Ama Baldé ñëw dëkk la, Ama Neex ñëw dëkk la, loolu jàll. Ñu gis ñuy waaj a soufflé combat Balla Gaye ak Bombardier, nga gàddu sa sabar dem ba ci digg ba dëkk leen ñoom ñaar. Ñu pare nga laaj ki nga xamante ne nii moom mooy vainqueur bi, ne soxla woo ki daanu, ki daan nga soxla, ndax da nga soxla roi des arènes. Loolu ñëpp dëgg nañ la L'Oeil du Tigre, ndax L'Oeil du Tigre mardi kenn du seetaan benn télé ku dul L'Oeil du Tigre. Loolu ñëpp dégg nañ la. Lan moo tax nga wax loolu?
Waaw, avant tout damay sant Yàlla, jur si Yonent sallallahu salaam, di sant samay waajur, sant sama yaay, di sant aussi ñëpp ñu may jàppal, ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di remercier parce que boobu ba léegi aussi daf may sorti.
Dëgg la.
Aussi di remercier ñi ma jàppale si combat bi yëpp, lu mel ni sama grand Cheikh Amar ak Kader Ndiaye ak grand Sous Mbagnick ak ñëpp ñi nga ma ne soutenir, sama président Mbaye Diouf Dia ak ñëpp ñi nga ma ne soutenir ma si combat bi. Xam nga, di leen remercier bu baax. Xam nga, donc di leen wax ne aussi man làmb moom xam na moo ma yóbbu foo xamante ne nii tey fi ma yegg si làmb, làmb moom fa yóbbu, te maa fa aussi liggéey bu baax pour mën a yegg foofu.
Yaa fa teg sa bopp.
Voilà.
Gannaaw ndimbalu Yàlla yaa ko liggéey.
Voilà Lamine, ñu bëri dañu xamul dara. Bi may ñëwaat di bëre ak ay booy, man maa ko defoon exprès pour ñëw di bëriwaat ak ay booy. Comprendre nga? Parce que dañoo ne xale yi ñoo ñu mën a génne ci làmb ji, xam loolu la ñu waxoon. Léegi ñu jël ku ne ñu jox la benn booy pour mu génne la.
Yow ñu jox la ay booy.
Jox ma ay booy, booy yëpp ma daan leen. Ñu dem ba booy bi leen daan ñoom ñëpp, ñu dajawaat final.
Muy guy gi.
Waaw. Ñu ne làmb ji ku si daan,
da ngay déclencher.
Da ngay déclencher dem VIP bëre ak ñoom. VIP moom xoolal kaay ma wax la, Je suis pas ciblé Bombardier pour bëre moom kese de. Dañ ñëwoon sax Tyson Gris bi ku ci daan far combat bi yàqu. Loolu sax moo tax ma ñëw samp fii. Comprendre nga? Ciblé wu ma kenn, mais dama bëgg ki may bëreel mu nekk mbër boo xamante ne mbër bu am victoire la. Mais parce que mbër bu defet ba fay ba kenn déggatu ko, vraiment soxlaa ma bëre ak moom. Bu fekkul woon sax bëriwul roi des arènes bi, damay dem bëre ak moom. Parce que loolu laa souhaité sam bopp, niveau boobu laa egg. Booy yi nag xanaa doo benn booy bi daan booy yëpp, du ma ñëw ñi daanu booy yi seen patron daan seen patron ba pare ñëw di jël booy. Loolu ban sens la? Jaral na ma toog, ñaanuma Yàlla def année blanche de, mais jaral na ma ko.
Mais Ama Baldé mi la dëkk, loo ci wax? Parce que moom ci jëmmi boppam Malick Niang la daan.
Waaw, Malick loolu du si dara, xam nga Malick Niang c'est un champion. Coro bi mu daanee, bu mu daanoo, gis nga tey wax yi rafet yi mu wax, nit musul daanu wax la wax yi rafet yi mel noonu. Donc ku mu neex dëkk ku la neex, mais na jàpp na moom guy gi moo ko daan, man maa daan guy gi ñaari yoon, guy gi dama ko daan ba damm ko. Waaw, donc man awma pour bëreek ay booy instant bi nii. Xam nga seen patron mooy guy gi, dama ko daan. Comprendre nga? Daan leen ñu ñëpp, daan seen patron, dugg VIP. Du ma dara gisuma jaral lu ma dara si àdduna may wàccaat di bëreek ay booy.
Li jaaxal ñu bari mooy lan moo tax yéen ñaari parcelle waay yi. Modou Lo xëy ne roi des arènes la soxla, soxla na Bombardier, yow it nga xëy mel ni dañ leen ne Bombardier benn naakal belende boo xamante ni lii la rek, da ngay ñëw rek këf ci moom roi bi dem.
Non, du loolu sax. Xam nga man moom affaire sama objectif bu yàgg la woon, parce que boo xoolee làmb ji bu mu amee, xam nga ku nekk bëgg na nekk roi des arènes, il est parfaitement raison. Ku mu neex mu dëkk roi des arènes bi. Donc man si làmb ji ciblé wu moon kenn, dama ne woon ku daan soxla naa la, ma loolaa wax. Donc mënoon naa ko déclarer télé wala dara, man maa jël ndënd bi ñëw samp ko seen kanam, parce que loolu laa sof souhaité woon. Comprendre nga? Moo tax ma jël ndënd bi samp ko seen kanam pour ku daan ma jël la, waaw.
Léegi li ma bëgg mooy est-ce que yow sa combat ak ki nga xamante ne ni moom mooy Bombardier, est-ce que loolu combat la? Est-ce que yaakaar nga ñu ni bu ñu ko tëggee amateurs yi dinañ ñëw?
Non, day fees del. Xanaa gisoo bi ma indi esat.
Nangul nga ma lenn. Waxuma boy yi de, parce que man aussi tamit li nga ma ñaan dinaa la ko nangul. Xam naa ni du benn boy mooy dugg peut-être di la laaj, mais est-ce que xam nga ni Sénégalais yi sa combat ak Ama Baldé lañ gën a soxla?
Non, man loolu intéressé wu ma quoi, loolu intéressé wu ma ko vraiment. Loolu du ma ko def jamais au plus grand Non, man bu xanaa man bugguma dara man.
Soo jëlee Ama kon doo ko jël. Doo ko jël.
Xalaatuma ko. Xalaatuma Non, bëgguma sax ñuy tudd ay.
Et c'est sérieux li ngay wax ni lamb. Non, dama laaj, man maa lay laaj. Parce que dama bëgg man ubbi antenne bi laaj population bi sa combat ak Bombardier lan lañ ci wax. Non, waxuma ay mbër, dama la ne man maa la laaj. Man li ma la wax Zoss dama koy def.
Bu la neexee ubbi sa antenne.
Waaw.
Bu la neexee def la neex. Mais man jëlatuma benn booy.
Ah, pare nga ci, doo jël.
Pare naa ci booy yi.
Su dul Bombardier kan la?
Suñ ma mënul woon. Dañu ko amala ñu jox ma mbër bu nekk ci victoire wala ma xaar Gris Tyson bi jël leen, c'est tout. Mais gis nga booy jaruñu ci débat. Lamine, man na mu bëgg dara te ñi fi nekk nii di jël nekk ci ay kii, comment dire, ñu ci bëri maa leen mag. Comprendre nga? Donc dama ne ci làmb Voilà, du ma ne ci làmb ji aussi def samay exploit ba pare di wax ci jëlaat ay booy.
Te da ngay yàgg ci fi nga ne. Mais Zoss yaa ko doon def, parce que man jël naa la fii jongante nga ne ma non, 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 man Tyson laa soxla, nga xëy suba teel ñu gis la nga jël guy gi.
Waaw, d'accord, loolu d'accord na, mais Tyson dafa am combat ak Gris, moo tax ma jël guy gi, parce que guy gi lii lañ ma waxoon ne ma guy gi il faut yéen ñaan ngeen finaalu. Tese nañu ba sonn, may leen defaral affaire. Booy yi ñi, booy yi yëpp ñi ñuy wax dama leen daan. Booy bi ñu ne booy yi nekk ci yoon ma daan leen, mais amatuma la preuve. Tey su ma daanoon benn booy nii dañuy wax daan na moo leen mën. Loolu am sens. Léegi nañ ma jox benn ponkal ma xool nu ma koy def.
Te ponkal moomu mooy Bombardier.
Mooy Bombardier, mooy kenn ko am ndam. Ma xaar Tyson Gris ku ci am Non.
Balla Gaye soxla woo ko? Lu tax?
Non, du ma bëri benn mbër ba mu defet.
Zoss.
Lamine, non, du Lamine, man am sama objectif. Ku nekk sa àdduna am nga objectif.
Dëgg la, non, duñ la ko bañal.
Voilà, li moo sa objectif. Man sama objectif mooy entraîner. Maa ngi entraîner chaque jour, maa ngi entraîner. Léegi saal laa jóge balaa maa ñëw. Maa ngi entraîner ni ma war a entraîner, xaaral mu combat bu mag bëre ko, mais nekkoon fi du bëre ay booy man Zoss.
Dootoo bëre tey benn boy.
Dootuma bëre benn boy.
88 628 04 05 ci biir réew mi. Léegi Vieux Diouf dina leen afficher le numéro bi. Bu fekkee ni combat Zoss ak Bombardier intéressé na leen, yéen téléspectateurs yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan émission jongante, ngeen wax ñu ko. Bu fekkee ni benn promoteur soxla na combat bi, mun na woote léegi nii ñu wax ci, parce que nee naa man fii lay tàngee, fii lay xoyom xoyomee.
Te bi dootuma si wax ah.
Dootoo ci wax? Non, man dootuma la ci laaj. Dootuma la ci laaj.
Voilà, bu ci kenn laaj ci, parce que bëreetuma benn booy.
Kon Zoss est sérieux ah.
Non, sérieux, bëreetuma ak booy. Poids lourd laay bëreel.
Xam nga, donc te man poids bi may jël dafa naturel, damay entraîner, comprendre nga, yor doole, damay entraîner ba am doole, dama yor 115 kilos yoo xamante ne maa ko moom, damay mobile, nu ma neex laay def sama yaram. Xam nga, làmb nag Làmb nag du ay affaire de ku gën a diis.
Doo naani doom.
Gis nga loolu, esprit boobu noonu nañ ko teg nee ku ciy jaay diis ba ñëw dama lay daan. Loolu du ci dara, mën nga ma ëpp te ëppoo ma doole. Ñaata yoon nga fi gis ay nit ëpp doole? Xam nga, buñ jël ne différence de poids chaque jour, non non, ñun am nañ doole, non. Et puis sax macha Allah quoi, li ñuy liggéey dañ koy liggéey ak professionnel, di ci liggéey ak ay, xam nga, ay coach yu international yu jóge ay fu nekk. Sama coach yi jàmmoo, xam nga, jàmmoo maa ngi koy félicité bu baax, moom aussi mi ngi may jàppale ci côté xeex bi, comprendre nga, ak sama coach Camara ak écurie Dóor Dóoraat bi yëpp, ñu ngi def instant bi liggéey boo xamante ne nii. Incha Allah mbër bu ñu téye dañ defar bagage.
Ci saa si.
Incha Allah.
Amul sax kaay ma ñëwaat.
Donc amatuma pour benn prouver ci ay booy am.
Kon booy yi Waaw.
Bu ñu waxee logique. Amatul lu muy prouver ci booy. Non, bu ñu waxee logique rek. Bu ñu xool ay riir, ay kii laaj na, kii laaj na, ku mu neex laaj ko.
May ma jël ki nekk ci ligne bi. Allo, 88 628 04 05, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Salaam.
Waaw, Lamine.
Noo tudd ak fooy wootee?
Xaadim Diouf, ñaa ko Xaadim Touba.
Waaw, ñu ngi lay déglu, Xaadim.
Waaw, ñu ngi bëgg ci yéen, di bëgg ci émission bi.
Jërëjëf, jërëjëf Xaadim.
Touba Mbacke.
Dëgg la, jërëjëf.
Mais Lamine, émission bi neex na.
Ah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Mais maa ngi baalu ci wax ji quoi.
Ah.
Man maa ngi baalu ci wax ji.
Yaa ngi baalu?
Ci wax ji ma bëgg a wax ni quoi.
Aha.
Parce que Zoss moom xamul boppam.
Zos xamul boppam.
Waaw, bu xamoon boppam du wax waxi Balla Gaye.
Non, waxuma waxu Balla Gaye de.
Waaw, non, déglu ma la expliqué la.
Non, man waxuma, déggoo ma waxu Balla Gaye.
Non, da nga may déglu ma yeggal ku baax.
Waaw, mais da ngay xool li nga wax ba pare. Man waxuma fi waxu Balla Gaye, waxuma fi waxu Balla Gaye, Bombardier laa soxla.
Waaw, sang bi, non non non, ñun moom dañoo woote wul sax pour teesante, waaye non, man loolu moom vraiment du ma ko nangu quoi. Wootante wuñu pour teesante. Dama leen ne combat Zos ak Bal ak Bombardier, lu ngeen ci wax, wax leen ci 88 628 04 05. Dinañ leen afficher numéro yi léegi, te ñu gars yi bàyyi ci téléphone yi ñi ñuy woote, te ñu woote ci fixe bi. Zos, waaw, demal.
Léegi damay tàggatoo rek.
Ah, da ngay dem.
Waaw, dama am réunion bu am importance, mënu ma ko ñàkk a tardé. Di féliciter ñëpp Sénégal, di ci seen sant, di leen wax ne seen doom a ngi nii, ñi ma doon ñaanal ci combat bi yëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi may ñaanal chaque jour te xaw ma leen, maa leen di gërëm, di leen sant, aw ma seen fay. Di leen wax ne lu ma ñindi di conseil ci mbedd itam dégg naa ko, mooy bàyyil booy te dem bëreeg say morom. Incha Allah objectif boobu laa jël, loolu laay def. Dootuma bëreeg benn booy, sama supporter yëpp loolu la ñu wax. Waxuma nag ko ma supporter wul, parce que lu supporter wul mooy nekk doo lu ko nekk.
Ma jël appel bi, nga wax ma ci 100e numéro bi naka nga ki gisee jongante, parce que au début nit ñi jéemoon nañ sax dugg suñu diggante yi, façon jaxase bu nekk ñu jaxase ko, mais amul problème. On est des professionnels et puis mooy loolu, man ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ma jël ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Waaw, kooku dem na.
Donc 100e numéro, affaire bu am importance, su ma sañoon sax di ngeen ko def benn genre birthday boo xamante ne ñëpp nañu mën a ñëw teew ñu fete ko quoi.
noo gisee 100e numéro bi?
Waaw, objectif boobu laa ci am quoi. Voilà, waaw, di la ci félicité bu baax aussi.
Jërëjëf.
Si liggéey bu rafet bi ngay def. Ñëpp xam nañ ne aussi fii la combat yi di taxawee.
Dëgg la.
Donc yàgg loolu dafa yàgg ci yow ngay taxawal combat yi. Donc ñun ñi apprécier nañu fépp fu ñu ma dem si àdduna bi. C'est l'essentiel quoi, bonne continuation. Voilà.
Xaaral ma jël ki nekk ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Kookan la?
Salaamaaleykum, kookan la?
Maa ngi tudd Amadou.
Amadou, fooy woote?
Ouest Foire.
Acca Amadou, ñu ngi lay déglu.
Waaw.
Allo.
Waaw, allo, waaw.
Waaw, combat Zoss ak Bombardier laa doon wax.
Waaw, acca, ñu ngi lay déglu.
Bombardier moo mën Zoss.
Ah.
Foofu Zoss tapet la, amul fit.
Waaye daal Zos daa daan sa mbër xanaa. Zos kii da ngaa daan mbëru. Dama am benn mbër bu ma nee Assane, man diw rek laa bañ, mbër sàngam rek laa bañ. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma dafa daan sama mbër. Zos, vraiment man xam naa ni palier bi nga nekkoon jóge nga fa. Ñi may seetaan xam nañu ni palier bi nga nekkoon jóge nga fa. Xaw ma Gris Bordeaux ngay am combat la, xaw ma Tyson ngay am combat la, xaw ma Bombardier ngay am combat la, xaw ma Balla Gaye ngay am combat la, xaw ma Tapha Tine ngay am combat la. Loolu man moom leer na ma ci cinq yooyu nga xam ne ñu ci lim, koo ci jël war nga koo jël. Allo, salaamaaleykum.
Waaw, allo, waaw Lamine.
Waaw, kookal la?
Man la Pape.
Pape, fooy wootee?
Wuyu ma.
Waaw.
Zos.
Waaw. Allo, allo, kooku dem na.
Lamine, maa lay gërëm di la sant.
Mais est-ce que ma ne su ma neexoon tey fi ma taxaw nii, ma ne jongante ak Tigo.
Jeex na ak Tigo, waaw man.
Ah non, wuy ma, daa benn grand bu may gaarawaale quoi. Wuy ma, est-ce que xam nga ne fi ma taxaw nii, non, kaay ñu tàggoo, amul problème, fii jongante la. Est-ce que xam nga ne su ma teexoon ma ne jongante ak Tigo?
Ak Tigo, ah.
Doo fekk gâteau bi fi ñu koy daggee.
Xaaral ma jël gâteau bi, xaaral.
Grand kaay, dafa am geste bu rafet boo xamante ne nii sama mag Alaaji Modou Khoule def na ko. Oh, Alaaji Modou Khoule, nuyu naa la, taxawal nii, maa ngi lay béggee bu wér a wér a wér, kontaan naa ci yow lool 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 lool. Acca, indi leen gâteau bi, ndax kii du ma ne sama digganteeg moom sax, diggante mag groupe Futurs Médias, Assane, ñëpp xam nañ ko. Mu nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit koo xamante ni ay borom teraanga la, waaye lépp loo xamante daf koy def rek, daf koy def te Yàlla rek a tax. Léegi la taxaw ci télé bi, dégg Aziz Mbaye ak ki nga xamante ni nii moom mooy Az Thierno ne tey la 100e numéro. Mu ne ma man yu mel nii sax du ma fi faral di ñëw, ndax man diine ji rek moo ma soxal, l'islam bi rek moo ma soxal, waaye su ma déggee ni tey mooy sa 100e numéro, dinaa ñëw barkeelu ci, ñëw am témoignage bu ma def ci yow. Kii nag moom laay tudd guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, moom laay wax Modou Khoule, muy sama mag joo xamante ni ku baax la ci man, yàgg may defal teraanga ba ku ma xam Modou Khoule dina la defal teraanga. Ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan jogante.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci invité bi nga ñu invité ci bis bi, ci 100e numéro bi ñu koy doxal ba mu agsi fii. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mi man, Yàlla na ko Yàlla dafa nekk ay junni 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 yoo xam kenn du ko mën a tilim, parce que sa liggéey Sénégal yëpp rafetlu nañ ko. Nit ku baax nga, di nga jàppale mbër yi, jàppale ñëpp, jàppale population yi. Donc bu ñu amoon ñu mel ne yow, Sénégal dina gën a dox trop, télévision yi dina gën a dox. Te boo xoolee fi mu ne, am na ñoo xam sax du ñu reer ngir jongante bi. Kon lu mel ni bu am, bu ma ko yëgee, dama fekk Thiès, mais noonu laay jóge ñëw nii, damay delluwaat nii léegi ci wàll ci kàttanu Yàlla. Mais lii moom, bu doon ci géej sax, dinaa ñëw fii fekk sa la foofu ba taxawal ci bis bii taxawal, parce que ngay doxal di doxal, saa yu ñëwee gën a dàq. Dañu koy sant Yàlla, di la gërëm. Wane si di gërëm aussi ak Youssou Ndour ak ñëpp ñu fi nekk, ñu ngi leen di gërëm.
Ñu wane moom tamit teraanga ji nga xamante ni nii indi na ko ci biir émission jogante, rawatina tey 100e numéro bi. Waaw, muy teraanga yoo xamante ni Alaaji Modou Khoule baaxee na ko gars yi. Gis nga Aba, am na solo lool, ah, am na solo lool. Lii mooy teraanga yi nga xam ne def na ko ci émission bi. Mu nekk loo xamante ne Assane nag dugg na sama xol vraiment, parce que vraiment awma sax lu may wax ci moom. Ma lay sant, di la gërëm, di la ñaanal jàmm. Xam naa ni sax ëtt yu mel ni doo fi taxaw, dama koy waxaat, waaye su ma digganteeg yow daal biir na àdduna yëpp, su ma digganteeg yow ñëpp xam nañ ko. Maa ngi lay gërëm, di la sant bu baax, Alaaji Modou Khoule.
Waaw Lamine, ñun li ma ciy wax du bari, mooy kontaan ci yow bu baax a baax, kontaan aussi ci TFM. Di ñaan Yàlla, télé bi Yàlla na ci Yàlla jàpp mu jëm ci kanam bu baax a baax a baax. Di ñaan Yàlla aussi élection yi ñu jëm, Yàlla nañ ci dugg bisimilah rahmaan, génn ci alhamdulilah rabbil alamin.
Am na lu xew de.
Waaw.
Kenn ci sama kilifa yi mi ngi ci ligne bi. Waaw, kenn ci sama kilifa yi mi ngi ci ligne bi. Kilifa kër gi mi ngi ci ligne bi, ma jël ko. Ah, allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Lamine.
Waaw, monsieur le directeur, maa ngi lay ziare.
Maa ngi fi, alhamdulilah, maa ngi lay delloo ziar.
Waaw, kooku mooy Bouba Ndour, mooy directeur des programmes bu Télévision Futurs Médias. Tey 100e numéro, gis nga Alaaji Modou Khoule bettee ñu ak xéwal bi. Ñu la doon laaj sa xalaat, naka nga ko gisee?
Waaw, ni ma ko gisee moom mooy, xam nga, vraiment émission jongante, wax naa la ko chaque jour ma daje yow, nee naa la ku mu neex ak ku mu neexul yëpp da nga koy seetaan, parce que franchement man am na ay jours yu bëri yoo xam ne damay toog ak ay nit yu bëri, et dès que jongante commencé, kenn du dafa ni télécommande bi dafa jeex, kenn du mën kii, parce que tout simplement yow sooy def émission da nga koy jox ak xam, c'est-à-dire que da ngay attirer attention wu téléspectateur ba nga xam ne finalement il est obligé mu début émission bi ba mu jeex, suspense bi ci am mu suivre. Je pense que liggéey boobu vraiment dafa am solo, parce que en fait loolu moo tax ñuy wax télévision, moom mooy que bu nit bi commencé seetaan sa émission, mu bañ a bëgg seetaan leneen, même bu doon Coupe du monde am sax, mu bañ a zappé dem. Te loolu vraiment dañ la koy féliciter, parce que ku xarañ nga sa liggéey.
Aussi xam nga am na ay animateurs yoo xam ne peut-être que le travail de base bi nga xam ne moo nekk ci sa émission, ñoom duñ ko def. Bu ñu ñëwee dañu ñëw toog ci benn plateau, fekk éléments yi pare, ñu lancé ko. Mais dama seetlu ni vraiment da ngay dem sur le terrain di jéem a génne loo xam ne peut-être que ñeneen ñi des fois sax dinañ bu doon ñoom dinañ ko tayal def. Da nga koy jox ak xam ba mu mat vraiment ak passion bi ñu ci àndal. Je pense que Lamine Samba, effectivement, sa tur fu mu fëlee di nga am ñiy wax lii, ñiy interpréter nii, parce que ku nekk ak sa personnalité. Mais je pense que sa personnalité ci milieu audiovisuel au Sénégal aujourd'hui kenn du ko réeree mbir. Te je pense que loolu moom mooy def sa force, sa particularité, fit bi nga am pour aussi fësal fi nga féete, fësal sa liggéey, xeex pour kër gi, c'est très important. Man je pense que je passe tout mon temps, du man rek, njaga keneen, à te calmer. Chaque fois muy ndaje man la non Lamine bàyyi noonu, parce que da nga ciy dem ba jeex, bugguloo ku wax kër gi dara. Vraiment foo toll yaa ngi sagoo kër gi, yaa ngi sagoo Groupe Futurs Médias, yaa ngi sagoo TFM. Tey ji occasion la pour ñu delloo la ko. Te wax naa la bi mooy 100e numéro, mais xam nga nit buy def émission, jël télévision ñëpp di la seetaan, nga ne fii may liggéey ni yàlla naa fi retraité. Xam nga loolu yéene moom, ku am yéene ak ku am ku gëm fi nga nekk, loolu nga moo koy wax. Vraiment seede nañ la loolu, seede nañ la sa xarañ ci wàllu liggéey bi, sa professionnalisme. Tey jii waxuma la 100e numéro, mais 10 millième numéro sax ak lu ëpp loolu, lu ëpp émission Jongante war nga ko mën a am.
Jërëjëf, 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 jërëjëf directeur. Waaw, ça me va direct au cœur. Maa ngi gërëm bu baax a baax. Xam nga man nag su ngeen buggee yàq sama émission rek, maanaam ne yi am, ndax man sax lii naruma ko woon def. Man témoignage yi jooy ba tëdd fii laay def, ndax Maodo Khoule man ku ma xam-xam ne damaa gaaw a jooy, te loolu laay bañ, damay bañ a Assane yàq li nga xam ne moom mooy émission bi. Non, c'est vrai, damaa gaaw a jooy. Assane, nañ ma bàyyi ay témoignages yi ñuy def te bañ ko def ci télé bi, sinon dinaa jooy bu tëdd fii. Kon su fekkee ni suñu directeur moom moo wax loolu, sant ak gërëm da koy ñeel bu baax a baax a baax. Di ñaan yàlla na yàlla def jàmm bu baax. Alaaji Modou Khoule, kontaan naa.
Waaw Lamine, kontaan.
Kontaan naa bu baax a baax, kontaan naa.
Ña ngi koy seere bu baax.
Kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa bu baax a baax.
Kontaan nañ baax a baax.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Yàlla def jàmm.
Amin.
Doon la sutura.
Amin.
Yàlla nga dem bi def ci ay mille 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 ba kenn mën a tëli.
Amin. Amin, amin.
Yàlla def sutura ci réew mi. Yàlla def jàmm ci réew mi, def lépp élection yi jëm, yàlla nañ ci dugg génn ci ak jàmm.
Amin yaa rabbal.
Yàlla suturaal ñu yëpp incha allah.
Amin.
Jërëjëf.
Jërëjëf Alaaji Modou Khoule, kii mooy borom teraanga ji. Waaye lii moom, oh la ilaha illallah, déet déet alaaji de, non daa des, léegi laa koy recevoir léegi. Moom mooy moo bu daggul gâteau kenn du ko dagg. Upp ko laay def ndax dañ maa tere lekk ci plateau. Am tegal ma foofu. Alaaji Nga Njaay, oh le doyen de la maison, am teel. Mais puis en même temps ligne bi en 88 628 04 05, 88 628 04 05 mooy numéro téléphone bi nga xam ni mu ngeen ci jokkoo ak ñun léegi léegi, jox ñu seen xalaat ci centième numéro bi, naka ngeen ko gisee. Assane Ndiaye, ñëwal, bawol bawol bu mag. Déet alaaji, toogal, demagoo noonu, kaay toogal, toogal ba émission bi tas. Kaay Assane, kaay. Mbokk yi, kontaan nañu lool, am nañu mbégte trop. May dalal bawol bawol bu mag bi Assane, maa ngi lay béggee, mon ami et frère, kontaan ci yow, taxawel na leen, kontaan naa ci yow trop. Ah Assane, béggee naa la.
Ndax mbir yi.
Naka yëngu-yëngu yi?
Sant sant.
Maa ngi lay ziare.
Maa ngi ziar bu baax.
Kontaan ci yow, di la féliciter.
Merci.
Ndax àjjuma bi passé moom vraiment tu as cassé la baraque.
Merci.
Organisé nga lu neex.
Merci.
Amateur yëpp ñëw. Mais tout d'abord centième numéro bi, noo ko gisee?
Waaw, sant yàlla bu baax. Julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant Serigne Touba bu baax a baax. Di nuyu Sénégal yëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama soxna, di nuyu soppe yi ñuy seetaan. Cinquième numéro bi dañ ciy sawar trop, ndax am na ay numéro yu bees yu am. Yàlla def na fekk nañ ko. Da ngay changé deuxième Plateau.
plateau. Bi mooy quatrième plateau.
Bi mooy quatrième bi ñu fekkee ko.
Te yëpp yow da nga koy fekkee. Yàlla loolu lay dogal.
Sant yàlla quoi, di la ñaanal jàmm quoi, ndax yow nitu jàmm nga.
Jërëjëf.
Da ngay foo, da ngay ree. Xam nga lu la nit wax it, xam nga doo ko jàpp. Mais jàmbaar nga daal si liggéey bi, wax dëgg yàlla, yaa ngi ñafe, yaa ngi dem.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay félicité bu baax a baax.
Kontaan naa loolu Assane. Assane, dafa naa yow clôturé nga.
Non.
Ngay xaar wala des Assane, xaaral ma jël ki nekk ci ligne bi.
pare gu ma, man yàlla daa def, xam nga.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Lamine.
Waa sang bi, kookal la?
Man la sëñ Habib, Habib Lecran.
Serigne Habib Lecran.
Waaw.
Oh mais Habib, loo xam ci centième numéro bi, Habib? Ah non, yow moom.
Waaw sëñ Lamine, noo def?
Maa ngi sant bu wér a wér.
Waaw, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la ñaanal yàlla.
Jërëjëf.
Waaw, di la wax ne affaire bi yow la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, wax dëgg si Yàlla, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Parce que émission bi bu demee ba ay kilifa di ci dugg, wax dëgg si Yàlla, lu jar a taxiru la.
Jërëjëf.
Waaw, dañ lay ñaanal rek ngeen gën a góorgóorlu.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, mais gisuñu la stade tey, Sëñ Lamine.
Waaye tey daal, xam nga lu ma dalal?
Waaw.
Sama yasara moo yàcceeku woon.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Boobu wolof, boobu wolof Assane xamu ko de. Alaaji Moodu Xulee ko koo xam man yasara ku yàcceeku moo ma daloon. Jërëjëf, kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Mais Assane, xam nga nag jamono jii ñuy wax ak yow, laataa loolu il faut ma sànni ci benn programme, ndax xam nga ñu ngi jëm Italie ak Morlo, promoteur bu yoonu yokkute, mooy amal nag fële ci Lecco Italie, diggante Malal Ndiaye ak Issa Pouye le 21 juin. Morlo nag dina organiser it ay soirée yoo xamante ni nii dina dem tournée ak Wally Ballago Seck, dina dem Bruxelles, dina dem Bruxelles, dina dem Lecco, dina dem Torino. Foofu sax ñu ngi fay nuyu ki nga xamante ne moom mooy Askase ak Ndiaye Touré ak Oumou Sow ak ki nga xam ne moom mooy Abdou Joxaane. Ñoom ñëpp ñu xaar ñu foofee nga xamante ni moom mooy ca Italie ak Morlo di le promoteur bu yoonu yokkute. Assane, ma jël ki nekk ci ligne bi. Ah, allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo ngi ziare.
Sëñ bi, naka coono yi?
Sant kookal la?
Waaw, si yow Cheikh Touba.
Cheikh Touba, nu ngi lay nuyu. Ana waa Touba?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Maa ngi lay ziare bu wér, di ziare ñëpp.
Naa ko saa ñu delloo bu wér.
Acca, noo gisee 100 numéro bi?
Waaw, sant ak sikkar rek, di ñaan gi jëm kanam, ca kaw ca kanam rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Am na solo.
Jërëjëf.
Waaw, li ma bëgg a wax rek tuuti ci sos laa bëgg a wax, sos.
Waaw, Zos, waaw.
Ndax sos man day sama gaañ quoi. Dama ko bëgg.
Ndeysaan.
Ndax dafa am jom, dafa am fulla.
Te muy dëgg.
Mais li ma ko ñaanal mooy na ànd ak dal ak teey. Bu mu yàkkati dara.
Dëgg la.
Te xam ni maanaam instant bi ñu toll tamit amul kenn ko war a bañ.
Dëgg la.
Mais nag ñiy woote di am nañuy waxee, nañ bàyyi lu ne xam ne.
Non, dëgg la, sañ naa laaj ku ko neex, te bu laajee Bombardier sax jaadu na vraiment.
Waaw, ak fo ak ree la.
Dëgg la.
Kenn ko si yéene ngay doxee.
Dëgg la.
Te soo instant bi dafa prouvé, dafa liggéey.
Dëgg la, liggéey na.
Kon lu ko neex mën na ko wax, mais nag dina tey rek.
Dëgg la.
Incha Allah li bëgg dana ko am.
Dëgg la.
Man nag bëgg na ma am contact ak moom parce que dama ko bëgg quoi.
Amul benn problème.
Waaw, sëñ bi, kon maa ngi sant bu baax.
Ñoo ngi lay béggee bu wér a wér.
Ak jërëjëf.
Kontaan nañu lool, Assane. Nga ne da ngay tëggaat.
Ñu tëggaat le 22 juin incha Allah. Stade Ngor, diggante Wuli 2 ak Ndiaye Malick.
Ah bon.
Noiro Doudou Baka Sarr ak Mbër Lay. Am na ay combat yu bëri, 10 combat la. Lépp ñu jagleel ko Antou Sambu. Te mu nekk doomu Ngor.
Dëgg la.
Bëgg làmb ji, di ku baax. Mu ne aussi foog ma wan waa Ngor benn spectacle boo xam ne pour ñoom la. Mu woo ma, ñu waxtaan, ñu yombalal ko trop. Mu bëgg Ngor aussi, na ma dugal ci doomi Ngor yi ci jour baa ñu wane suñu bopp. Xam ne ñu ni làmb mën na dox Ngor bu baax a baax.
Te loolu le 22 la.
Le 22 la incha Allah, am na lu ñu cey waaj yu bëri.
Waaw, laata may jël ki nekk ci ligne bi, ma dalal doyen de la maison, Alaaji Ngagne Diagne, suma nijaay, suma xarit.
Suñu père.
Le grand Ngagne.
Foog ñu bokk plateau nag. Non, lii du hasard quoi.
Lii du hasard. Loolu foo bëgg mu taxawee fee, dama taxawee ne la.
Non, lii du hasard.
Non, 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 dama taxawee ne la, kay kay, kii lu mu wax loolooy am.
Moo may yar ci làmb.
Waaw, kaay nii rek.
Laay taxaw si
Nii jongante rek la am.
Booy, demal ne.
Kaay rek, kaay.
Moo ma yóbbu Assane Diouf.
Ah, da ngay entraîné booy. Waaw, kaay rek.
Dañu am contentieux maag
Kaay, da ngeen am contentieux. Taxaw te tey du bésu contentieux. Xaaral ma jël ki nekk ci Waaw, dañ koy lijjanti léegi léegi.
Non, kii foog ñu régler ko fii de la. Nañ ko régler fii.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo ngi ziare, kooku la?
Ak Kañ Pikine ginnaaw raay.
Ñoo ngi lay ziare as. Ana waa Pikine ginnaaw raay?
Marsa Waranta.
Ok, ñu ngi lay déglu bu baax a baax, di ngi lay ziare.
Waaw, ma ne.
Waaw.
Sos Bombardier, loolu du combat.
Du combat.
Déedéet.
Lan mooy combat?
Modou Lo Bombardier mooy combat. Fan Modou Lo.
Modou Lo Bombardier.
Waaw, loolu mooy combat bi.
Zos ak kan?
Zos ak Ama Baldé.
Ah, loolu ngeen wax.
Waaw, loolu mooy combat bi.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, fan Modou Xarañ Lo, Pikine ginnaaw raay.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, bégee kontaan nañu. Voilà, Assane, nga ne wa acca Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay félicité.
Merci beaucoup.
Di la ndokkeel.
Jërëjëf.
Ci 100 numéro bi nga xam ne.
Jërëjëf.
Boobu ak léegi yaa ngi ci.
Jërëjëf.
Métti na. Léeg-léeg mu neex. Léeg-léeg mu naqari. Léeg-léeg mu am nu mu mel. Waaye lépp rek, liggéey bi moo koy laaj.
Dëgg la.
Di la ci gën a encouragé.
Dëgg la.
Di wax ne teewaay bii ma teew fii, day teewaayu ñëpp laa fi teewal. Ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi ci kër gi rek, dama la fi teewal. Ndax tey suma taxawaay ci kër gi mooy defare.
Dëgg la. Dëgg la. Tu es le doyen.
Mooy lëkkale. Moo tax lépp loo xam ne lii Yëg naa ko. Te am jot. Moo tax biñ ma woowee, lépp lu ma amoon à partir de 19 heures dama la woo ne la mënatuma ko def. Am na kilifa goo xam ne sax am na fu ñu waroon ànd, xam naa mi ngi may seetaan. Ma ne ko ah, di nga ma may de. Ndax damay dem télévision bi, Lamine daf ma invité ci centième numéro jongante. Te loolu dafa am solo. Parce que am na loo xam ne li bu ko dindee ba muy 100, loolu bu la ca woowee, vraiment teew ca day jaadu. Maa ngi lay ñaanal. Yàlla na nga def ay mille mille numéro. Waaw, mille mille numéro ci kër gi. Parce que kër gi aussi dañu bëgg bu ëllëgee, bu ñu toogee di ko fàttaliku, mu bokk ci kër yi nga xam ne jox nañ exemple ci milieu presse. Kon loolu laa lay nuyoo.
Dëgg la.
Waaw, loolu laa lay nuyoo. Waaye nag di nuyu ku baax.
Waaw, Modou Khoule.
Modou Khoule mii.
Waaw, def na fi teraanga léegi vraiment.
Waaye waxuma teraanga ji sax.
Dëgg la.
Dañu gàmmu ji. Li may wax nii nag, du ma tudd tur ya. Waaye dañu gàmmu ji. Mu dajeek ñun ca gàmmu ga. Équipe bi ma àndaloon. Équipe bi ma àndaloon ci gàmmu gi te bokk Futurs Médias, 10 ku ci ne mu may mu yëkki kayitu terrain jox la.
Dëgg la, noonu la mel.
Tey laa koy doog wax.
Moo tax mu xuloog maçon.
Non non, ah.
Moo tax mu xuloog maçon.
Yaak ak ñeneen.
Bari naa ciy morom.
Yaak ñeneen.
Dëgg la.
Yaak keneen ak ñeneen.
Dëgg la.
Kon defe naa ne muy Muy xaritu Alaaji Dogo bu Bu am solo.
Maaw Cissé dugg si na. Kontaan naa lool.
Lii daal laa doon nuyoo.
Waaw. Léegi centième numéro. Nga gis ko, wax nga ci léegi. Te soo ma doon conseiller, lan nga may wax? Lu ma war a yokk, lu ma war a wàññi? Ndax xam nga ni man ku lay déglu laa. Ndax nee naa Alaaji Modou Khoule Ngañ Jaañ mii bi may conseiller maa nga Wal Fajri, bi may conseiller bokkuñu kër. Daan naa wax Wal Fajri ba pare mu yëkkati téléphone am ne ma lii nga wax buggatuma ko dégg, bul ko waxee nii, bul ko defee nii. Te nii démb dama laa seetaan ba nga tas ñu ni di ma topp di ma joyanti, te yàgg naa ko wax. Nee naa bu xataloon mu xat, tey bu aayoon gaaf kër gi du am lii yëpp, ndax lépp fii la ko fekk ci Sport FM ba jonti yàlla tey jii ñu nekk. Kon tey bu ñu tolloo fii ñu def centième numéro te ñun ñëpp mu dalal ñu te xeeluwuñu, dóoruñu, saagawuñu, xasuñu, kon loolu sant yàlla la. Waaw, loolu leer na. Léegi dama am benn élément bu ma la bëgg a digtal.
Waaw.
Xam naa ni dina la neex.
Waaw.
Ndax il faut ma téye la tuuti.
Waaw.
Ndax dafa am ñu ne Zos Tapha Tine combat la.
Waaw.
Am ñu ne Modou Lo Bombardier combat la.
Waaw.
Am ñu ne Modou Lo bu bëreewul ak Bombardier du bëre kenn ci arène bi. Am ñu ko wax.
Am ñu ko.
Tapha Tine nee nañu moo daan Bombardier.
Waaw.
L'actuel roi des arènes. Su ko neexee mu ne Balla Gaye yaa ma daan, waaye maa daan ki la daan. Tapha Tine moomu nag Maawu Cissé demoon na ko seeti.
Waaw.
Am na lu mu wax. Loolu laa bëgg ñu ànd dem seeti ko.
Ay ci bismillah.
Acca ñu dem.
Moustapha, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Maaw.
Waaw, seetaan nga combat Bombardier ak Balla Gaye 2. Yow jot nga bëri ñoom ñaar ñëpp, noo gisee combat boobu ak loo siy jàngat?
Wax dëgg la, seetaan naa ko. Lam nag noonu lay demee. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Bombardier, di nuyu Balla, xam nga, di leen ñaanal wér ñoom ñëpp. Seetaan naa ko, bëri nañ ci jàmm, jéem ci jàmm. Bombardier daan na Balla Gaye. Lambit noonu la, Balla day dem wuti feneen, Bombardier dem wuti feneen, loolu la quoi.
Waaw, gis nañ ne Tapha Tine ren dafa def saison blanche, mun nañ xam lan moo ko waral?
Waaw, bon, mën naa ne sant yàlla la. Lu mosul am bu la dalee it da ngay sant yàlla. Deexoo dara dalu la, da ngay dellu sant yàlla rek. 2005 laa commencé bëri, xam nga, bu année bi ñëwee ma def année blanche it damay sant yàlla rek, dem xooliwaat leneen quoi. Te année blanche moom du gànd ci lam.
Problème adversaire la wala Tapha Tine da doon lëlu pour defarwaat wala lan la?
Non, du problème adversaire. Xëj na lu war a am la am na daal, dama koy sant yàlla quoi, vraiment.
Parce que ñu ngi doon dégg sa combat ak Modou Lo, léegi lu tax amul?
Non, wax nañ ma yeneen i mbër sax, yeneen ak yeneen.
Comme kan ak kan ak kan?
Mooy li ma la expliquer rek, lu war a am moom day am rek. Mënoo muus a muus ba mu am combat ren. Man loolu laa gëm quoi, damay toog xaar rek saison prochaine, teel a am combat, teel a bëre, teel a daan.
Fi mu ne nii saison presque mën nañ na tëj na. Bombardier daan nga ko, Balla Gaye 2 daan na la, donc kii amel na la revanche, kii nga amel ko revanche.
Tapha Tine fan la jëm?
Ku ci ñëw baax na ma bëreek moom. Ku ci mën di ñëw, du ma ci tudd turu kenn parce que dama liggéey bu egg fi ñu egg. Kenn ëppale wu ma dara ci lam ji, ëpp ñu ma doole, gënu ma ñeme entraînement, liggéey naa li ñu liggéey, mel naa comme ñoom, ëppale wuñu ma dara, ëppale wuñu ma mbooloo, ëppale wuñu ma ginnaaw. Ku ma ci war a bëre bëreek yow, ku mu mën a nekk.
Mais tey bu ñu la waxoon nga choisir entre Balla Gaye ak Bombardier, kan nga si jël?
Non, xam nga choisir moom su lam lutteurs yi dañu bëri, mën nga choisir ne kii laay bëre, Yàlla def du moom. Bon, man nag damay toog rek comme na ma ko doon defee, ku ma Yàlla booleel ma dem bëre ak moom.
Gis nañ tamit génération bees mu ngi ñëw comme ñoom Zos. Gis nañ keroog Zos ñëw dëkk Balla Gaye ak Bombardier ne ku ci daan soxla na la. Est-ce que pare nga pour bële xale yooyu tamit?
Mais champion la man, booy xool ñu ñooñu ngay lim noonu ñoo ma jéeg ci lam, ay champion lañ xamoo. Dañu liggéey bu ñu egg fi ñu war a egg, loolu tax ñu yëkkati den dem sam ko. Man def naa ko, defati ko, xam nga ñoom it bu ñu ko defee itam dañu wane ne liggéey nañu rek. Bu ñu liggéey woon du ñu ñëwee dem di samp ay nden foofu waaye.
Mais tey nee nañ Bombardier mooy roi des arènes te Tapha Tine daan na ko tey. Pour yow, boo ñëwee di bëreeg moom, da nga war a ñëw pour jël titre arène wala da nga ñëw pour jox ko revanche?
Waaw, mais xam nga lam la rek. Xam nga comme saaru roi bi moom ni mu tere fii mooy ku gagné ki fi newoon rek yow yaa koy nekk. Nangul naa ko comme ni ko lutteurs yi yëpp nangule. Waaw, comme ni ñu ko nangaloon ci ñi mu ko jële rek, kooku it jële woon ko ci keneen. Bon, nangul nañu ko ñëpp. Bon, ku nekk roi des arènes fii yëpp dañu la koy nangul. Mais li ma lay xamal mooy Tapha Tine moom kenn ëppale wu ko ci lam ji dara.
Est-ce que Tapha Tine xalaat na ni déwén moom mu jël roi des arènes bi?
Am naa ci yaakaar, maa ngi koy ñaan Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla defal, loolu laay ñaan. Waaw, bu baax, am naa ci yaakaar, maa ngi koy ñaan Yàlla te Yàlla na ma ko Yàlla defal comme ni mu ko defalee samay morom yi fi passé nii vraiment.
Tapha Tine, saison bi ñëw, ñaata combat la fas yéene bëgg a bëre?
Waaw, xam nga ñun suñuy combat, gars yi bu ñu ci xesee monté benn rek day miti pour nga am ñaari combat yi. Xëy naa ne xëy na problème mu kase bi la wala problème mu sponsor yi, xëy na ñoom ñoo ko dul attan. Mais man bu mu amoon ñaari combat ci saison moom a gënal.
Looy wax say supporters ak say am di jàmm ñi la gëj a gis?
Waa, di nuyu sama fans yëpp, di nuyu sama fans bool bool yi, di nuyu waa Refane yëpp, di nuyu sama supporters yi nekk Dakar, waa Medina bi yëpp, di nuyu Sénégal yi yëpp ak samay coach ak képp ku bëgg Tapha Tine, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm te xam ne Tapha Tine di ñu dellusiwaat déwén incha Allah ak beneen anam quoi. Ma leen di ñaanal ñu ñaanal mu wer pour mun leen a indi roi des arènes Bawol.
La ma waaja doon wax rek, lu mu lëndëm lëndëm bukki for béy. Xam naa ni dama jël sa temps.
Waaw.
Nga am ay rendez-vous yu bari.
Waaw.
Ma ne la grand, ñëwal. Benn kàddu nga sànni ko.
Waaw.
Ci centième numéro bi. Nga sànni ci yaram yëpp daw. Ma laaj la loo may conseillé. Nga wax ko. Dama bëgg nag li nga may conseillé nga wax ko. Ba noppi nga wax Tapha Tine mi kat waxam bi noo ko jàngatee.
D'abord ñu ngi koy gërëm, moom lay njëkkee. Ndax mooy ganu kër gi. Moom la ñuy gërëm bu baax. Fii ñu ko wane. Miin nga kër googu.
Dëgg la, seen kër la.
Ca Nduxura.
Seen Nduxura.
Kon ñëw ga mu fa ñëw rek, ak la mu fa def d'abord, ak temps bi mu jox Xale yi kontaan nañ ci.
xale yi.
Lii mu wax it dëgg la. Kon Tapha Tine ñu ngi koy remercier vraiment, yombalal na Maaw liggéey bi. Parce que Maaw réalisateur. Te réalisateur mi ngi toujours saa yu bëggee jot dara, mu jot ko. Mu jot ko. Tey da nga ma laaj lu am solo. Mooy conseil bu ma lay jox. Bokkul ak dëgg. Su doon dëgg laa lay wax, duma la ko wax ci micro.
Dëgg la.
Parce que dëgg boo koy wax nit di ko wutal seede, yaa ngi koy xas. Te loolu kenn du ko defas góor. Lii ma lay jox ci conseil mooy defaat xayma. Xayma bi mooy da ngay xool xel ya nga doon daw ca départ ba, bi ci digg bi ak fin bi. La ca nekk yëpp ak ses réalisateurs, nga xoolaat, di xoolaat, di xoolaat, di xoolaat, parce que làmb day évoluer actuellement. Te boo xool ni mu gën a pragmatique, mu gën a gaaw. Yow li ngay def live la. Lii mooy live fu làmb. Yow sa émission live la. Ñun day xaw a diis si ñun. Pour ñuy def live nii, day xaw a diis si ñun. Parce que dafa am façon gëstu bu ñuy gëstu boo xam ne dañuy bëgg buñ ko tegee, mu doon lu concentré. Yow nag da live.
Vous êtes technique, je suis rabax.
Waaw, non, rabax.
Non, je suis rabax. Mais am na ku am importance ku nekk ci ligne bi.
Ah, kooku.
Waaw.
Am na importance ci man.
Waaw.
Am na importance lool ci kër gi.
Waaw.
Mu ngi ci ligne bi.
Ah, kooku du ma fi bàyyi de.
Allo.
Allo, bonsoir.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Kii mooy Kati Création.
Kii mooy ñaw yi.
Waaw, kii mooy ñaw yu baax yi.
Kati waay. Kati.
Non, soo duggul woon ci, ma ne soo duggul woon ci centième numéro bi.
Non, du baax, du
Ma damay xam ni sama diggante ak yow.
Non, lépp dëgg la.
Kon waaw, kon soo duggul woon rek dama naan non, dara new fa.
Non, fii lépp a ngi fi.
Non, Habib mooy jëkkër ji Kati.
Lamine, kontaan nañ.
Waaw, man maa ngi ànd ak yow, duma ko fàtte mukk. Ci cinquième numéro.
Dëgg la.
Ba tey la centième numéro.
Dëgg la.
Waaw, 95 yi moo ma ko solal.
Dëgg la.
Moom mii da may ma rek benn seet.
Ñëwal. Waaw.
Masata.
Waaw.
Ku ne xam ne maak moom a ànd dem màkk. Ñoo bokk nekk Médine. Bokk nekk màkk. Moom ci kati mii la ma doon wax.
Masata moo ma boole Kati.
Waaw, kati man Masata mii moo ma wax digganteem ak kati.
Ngir feelu la yow.
Vraiment muy diggante bu rafet. Moo tax loolu ca màkk la ko kii doon séddee. Masata Ndiaye. Kon defe naa ne 95 émission. Ku ko solo nit. Ah, jël nga alal def ci moom.
Dëgg la, jël la alal def ci man ba pare. Li ci gën a garaaw, Quoi de neuf boutique moo ma doon solal. Quoi de neuf boutique moo ma doon solal.
Moo la daan solal.
Waaw. Ñu boole ma ak Kati, ba léegi bàyyiwul. Kati, sa réaction ci centième numéro bi.
Dëgg la Lamine, kontaan nañ. Masata moomu ku ñàkk ci ñaan la. Ndax dafa baax trop. Sama xaritu jëkkër la, am fu ma teg. Xëy na moo tax mu boole ma ak yow. Te boobu ba léegi yow tamit yow it bàyyi woo. Vraiment dañ lay ñaanal. Li mu nekk ay numéro yu bari bari. Te suñu ànd bi tamit gën a dëgër.
Jërëjëf.
Ci barke Xaadim Xaadim.
Jërëjëf. Mais dama gis tey centième numéro bi. Nga génn fii teel ma.
Waay mais déet waay waa.
Yow xam nga ni centième bi sax bett na ma.
Maawa teel.
Ah waay yow.
Maawa, yow ci centième numéro bi nga bokk.
Waaw ma Ah, bii la ñëwee.
Gis nga de. Gis nga, ah bii, waaw, bii la def ci kaw.
Ok.
Waaw.
Bii xam mooy njiitlaayu été.
Ah.
Njiitlaayu été.
Njiit laayu été, waaw.
Waaw.
Mais Kati.
Ah Lamine.
Léegi nag xam nga, waaw. Mais maa ngi lay gërëm di la sant bu baax, kontaan naa ci yow.
Ndeysaan.
Ah. Jërëjëf, kontaan naa ci yow trop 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 trop.
Voilà.
Waaw, Alaaji Ngañ.
Maa ngi doon loolu pour bañ a jël sa temps. Mooy li ma la wax. Nit ku ne am na fooy déparé. Ak milieu ak fin, boo ko dajalee, di nga xam lan nga war a changer ci lu bari. Réalisateur bi, Mao Cissé, Yàlla dogal na buy borom xol bu yaatu.
Dëgg la.
Muy koo xam ne am na flair ci li muy def.
Kenn gënu ko xool.
Man xoolal léeg-léeg émission yi damay wax rek dem. Ci kàddu yi lay jël di illustrer.
Di ko ràbbante.
Bi passé dama ko woo félicité ko. Parce que man bon, pour réaliser ma émission dafay xaw a jafe. Ndax fa may tibbee la. Te jot boobu foog nga am jot pour monter ma émission.
Jërëjëf.
Parce que fa may waxee la. Xoolal rétro roi des arènes. Keroog seetaan loolu na ma sax ay combat yu ma fàtte woon yoo xam ne indiwaat na ko, tubaabu joor maa nga sax indiwaat na ko ci biir. Kon je pense que ak moom, je pense que boo leen gënee liggéey, dina gën a live ngay def yow. Live mooy bul ne parax déedéet. Football dafa am ay ailier de métier, ailier de débordement, ay latéraux, ay nangam. Équipe la. Yow sa liggéey mooy indi ay failles, dugal kii def ay failles. Loolu bu ma la doon classé ci équipe, loolu mooy sa position.
Ma seetaan Papi Général.
Papi Général.
Waaw, maa ngaa tëggoon.
Ak Combat bi métti na dem.
Grand combat bi laay seetaan. Acca nañ dem seetaan grand combat bi. Yaa ko reporté.
Maa ko reporté.
Acca ñu dem.
Kon chantier bi maa ko reporté.
Yaa reporté chantier Du hasard, acca ñu dem.
Ayca bokk.
Lool kontaan ci TFM, ci liggéey bu mu liggéey, ci lu mu def ci promotion bi. Di sant caméraman ñëpp, techniciens yi yëpp, waa TFM maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla li ngeen bëgg yéen a ko xam, Yàlla defal leen ko te lu mu nekk lu gën ci yéen.
Jalaaw xam na li mu bëgg, moo koy cokkaas pour mu song ko. Doomi Jalaaw moo ngemba ngemb lu xonq li, Papis moo ngemba ngemb lu ñuul li. Ñaari ndaanaan ay bërekat lañu, moo tax gis nga bëri bi ni mu jege yaatoo. Lang la ñu bëre ñoom ñaar, lang la ñu bëre. Saa yu doomu Jalaaw déclenché, Papis day ñëw ci tànk bi, daw na jël ko, jam na ko crochet. Attention, attention, fiile na ko Papis, fiile na ko Papis, fiile na ko mu bañ. Daw nañ jàppante, dafa jël ñaari uppercut. Attention, attention, Doomu Jalaaw élagé na. Attention Papis, Papis a ngay dee. Papis Général, doomu Jalaaw, bale bi dafa jege yaatoo.
Te ñu bëre lu leer ñoom ñaar. Papis ma ngay jéem a flexionné. Attention, ñaari bërekat lañu. Tànk ba la bëgg suli moom Papis. Tànk ba la bëgg suli, gis nga raas na ko bu bañ. Fit na, bañ na. Doomu Jalaaw tee, doomu Jalaaw tee na ko. Ña ngay xeex ko bu metti, ña ngay xeex crochet ci suuf. Ay mbarum suuf lañu ñoom ñaar ñëpp. Papis day bëre suuf, doomu Jalaaw day tëru. Moo tax bëre ba day metti ñoom ñaar. Papis nga téye ca ngemb la mu xañ ko ko. Attention, ña ngay xeex ñoom ñaar. Laa ilaaha illallah, balaa ñuy tàggoo nga gis lu leer. Combat bi metti na, ña nga ca lang. Arbitre sifflé na, arbitre sifflé na Kambel. Ah oui, doomi Jalaaw dafa daw yooru Papis, door ko benn arrêt, jam ko, jam ko arrêt, dellu si taxawaat, ña nga ca lang ga. Xam nga, attention, daw na laaw léegi. Attention, daw na jàpp ko, jàppante nañ ñoom ñaar. Doomi Jalaaw dafa laaw, mais dafa mel ni dafa commencé perdre contrôle mooy doomi Jalaaw. Attention, Papis takk na ko, ña nga ca deuxième bi. Attention, arbitre sifflé na. Ah oui, dafa mel ni lamb ji dafa lëndëm ci moom de, moom doomi Jalaaw. Attention. Ah oui, léegi. Ah oui, daw na jël ko. Daw na kott ko. Papis daw na jël ko, mu tëru ko. Ña nga ca lang ko ñoom ñaar. Attention, Papis a ngi koy jéem a, ah attention, ah oui. Delluwaat na, delluwaat na ardo. Ah oui, dafa jëlaat. Papis Général, doomi Dangu, doomi Jalaaw. Attention, attaqué na léegi moom doomi Jalaaw. Deuxième mi-temps, ña ngay xeexaat, delloo nañ camba, delloo nañ buum ca mboy mboy ga, ragal naa. Attention, lancé na léegi moom Papis. Doomi Jalaaw lancé na, attention, ña ngay daje. Attention, ñoom ñaar. Attention, na jàpp jël ko. Songo nañu, attention, nooju na ko moom Papis. Ña nga ci suuf ñoom ñaar. Papis a ngi koy jéem a kolaas, mu ngi koy jéem a lonk. Attention, doomi Jalaaw, Papis. Ña ngay rofoo nañu, jàppante nañu. Voilà, dañu war a jeexal bëre bi nag fi mu ne. Attention, Papis prise na ko. Papis prise na ko. Papis Général prise na ko. Dafa mel ni ku yóotu tànk bi nekk mbagg ba la prise. Excellent. Papis da ko prise. Dafa mel ni da ko piégé. Mel ni ku suli tànk bi, wañ ko, daan ko jël bu set wecc.
Centième numéro, Alaaji Ngagne Diagne moo ko reporté, du hasard.
Waaw, du hasard.
Du hasard.
Te je pense que ne woo woon ci stade ba aussi.
Dëgg la.
Xam woon ne sax maa ko reporté.
Déedéet, xaw ma ko.
Waaw, moo tax bi nga ma woowee ma yem ci aussi.
Waaw.
Te démb ma nekk ca sonn ca lool lool, parce que damay dajal woon rajo bi.
Ak télé.
Ak télé bi. Moo yaa ngi dégg may woo Kambel.
Dëgg la.
Parce que boobu maa ngi ci ligne rajo bi.
Dëgg la.
Muy centième numéro bi. Li ma la wax daal mooy loolu. Waxi biir la. Defe naa après yu bari war nga ko mën a illustrer waat.
Incha Allah.
Parce que da ngay xool ne centième numéro bi, am nga ci ñaata roi des arènes?
Ñaar.
Am nga ci ñaar.
Am naa ci ñett.
Am nga ci ñett.
Fekk sa premier numéro bi.
Waaw.
Fekk na fi Yékini.
Yékini.
Fekk na fi Balla Gaye.
Balla Gaye.
Fekk na fi Bombardier.
Fekk na fi retour de Bombardier.
Waaw.
Boo xoolee boo Boo ko xaymaa nga teg Centième numéro bi ci nga njëkk a tukki fekke lambu dóor en Europe.
Bi may soog a ñëw. Bombardier moo nekkoon roi des, ah, Yékini moo nekkoon roi des arènes. Europe, dëgg la.
Takk la.
Dëgg la.
Dem nga ci Italie.
Dem ci Espagne.
Ànd nañ ci dem ci Espagne.
Dem ci France.
Yooyu yëpp France. Yooyu yëpp nag da nga koy jéem a def benn rétrospective pour wane ne jongante bokk na ci bi làmb di dem Europe bi dóor. Participer nga ci yooyu yëpp mooy takk takk ci liggéey dafa am solo.
Dëgg la.
Dina permettre nga def benn rétro boo xam ne nag bés da ngay toog bu saison bi jeexee nag nga commencé rubrique yooyu yëpp, dem Europe, dem France, dellu siwaat ak yi nga xam ne temps fort yi, ak permettre xale yi nga xam ne tamit dañu def jaloore ci làmb te def ay chute yu bëre bëre laa wax. Ñooñu tamit nga may leen chance ñu wanaat leen chute yooyu ñu def, parce que émission bi yaatu na te lu ci bari xale yi gis nga, maa ngi la naan sax am na rubrique boo xam ne wax naa la ko daaw, jooni jooni.
Jooni jooni.
Waaw, mooy samp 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 en direct. Waaw, parce que defe naa am na loo leen doon conceptualiser ci xale yi ñëw fii pour ñuy dëkkante ñu koy matérialiser.
Ñu ngi ci, ñu ngi
Mais nañu defar géew fii, def sabar ndënd goo xam ne gii ku ñëw fii nga koy samp, ñu ñëw sampi ko fii en direct.
Am na lu xew.
Waaw, mooy.
Loolu yëpp dinañ ci dellu si waat.
Waaw.
Ndax dafa am loo xamante ne nii, macha Allah, bibliothèque nga. Mais Bombardier ak Balla Gaye dañoo bëre.
Waaw.
Bi Bombardier ak Balla Gaye bëree ba pare.
Waaw.
Man dégguma ci sa analyse.
Ah wala.
Non, may ma, dégg naa ko ci rajo bi.
Waaw, wax naa ci analyse ci rajo.
Dégg naa ko ci rajo bi.
Waaw.
Mais man lu tax ma ne dégguma ko, dama ko déggagul ci télé bi. Te mu am lu xew.
Mooy.
Dafa am benn rubrique bu ma sàcc.
Booban la?
Maa ngi ko sàccee ci l'Œil du Tigre.
Waaw, mooy ban?
Mooy zapping.
Waaw, zapping, waaw.
Xam nga gars yi, may leen lu tuuti waay, zapping.
Waaw.
Xam nga lan mooy zapping?
Waaw.
Da ngay gis ci biir L'Oeil du Tigre ñoom ñuy def zapping. Ni ko Walf traité.
Waaw.
Ni ko 2S traité.
Mooy revue.
Ni ko TFM traité.
Revue.
Man dama sàcc rubrique boobu tey, indi ko ci biir joŋante.
Ah.
Ni ko 2S
defee.
Defee.
Waaw.
Ni ko TFM defee ak man.
Waaw.
Ak ni ko Sen TV defee, ndax ñun ñetti télé yooyu rek ñoo fa nekkoon.
Ok.
Kenn ku ci nekk ni nga ko reporté.
D'accord.
Combat bi laa la bëgg a wan. Ba pare wan la ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk noo ko reporté, nga joxe ci sa xalaat.
Ah bon?
Waaw. Vieux cinq, non, centième numéro la.
Loolu fem.
Moo tax ma ne loolu mooy joŋante.
Loolu fem la.
Ni ko Bécaye Mbaye reporté ci 2S. Ni ko Malick Thiandoum reporté ci Sen TV. Ni ko Lamine Samba reporté ci TFM. Loolu laa bëgg a wan gars yi. Réalisateur, tu es prêt? Élément.
Bombardier doon na dóor. Balla Gaye ngi arrière. Balla Gaye, Bombardier jàppante noonu. Bombardier daan na Balla Gaye. Daan na ko. Daan na ko. Bombardier daan na Balla Gaye. Daan na ko. Bombardier daan na Balla Gaye.
Waaw. Eh, Bombardier, mais Bombardier dox na ci kaw Balla. Eh, Balla door na. Balla ngi door. Bombardier. Ah, lu xew? Am na lu xew. Balla teg na hanche. Am na lu xew. Bamba, Balla teg na hanche. Am na lu xew. Bombardier daan na. Bombardier daan na Balla Gaye. Bombardier daan na Balla Gaye.
Bombardier mépp na.
Mépp na, mu replier.
Jëm na door, Balla fayu na. Balla door na, Bombardier door na. Balla Gaye, Bombardier, attention, arbitre sifflé nañu. Bu daanu di am, Bombardier moo daan.
Plaqué na ko mu teg.
Bu daanu di am, Bombardier moo daan. Bu daanu di am, Bombardier moo daan. Bu daanu di am, Bombardier moo daan. Bu daanu di am, Bombardier moo daan.
Plaqué na ko mu teg fes.
Bombardier.
Fii lan la?
Non, fii man, fii sama cosaan la. Fii laa doon liggéey bi ma nekkee xale ba nekk mag.
Waaw.
Fii laa doon liggéeyee ay kora. Kii di ma jàppale, di ma jàppale, di ma jàppale, di ma jàppale. Boobu temps kii zéro.
Booba yoroo dara.
Dara, xale bu ndaw. Kii di ma jàppale, di ma jàppale, di ma jàppale, di ma ah, man may liggéey ay kora yu bare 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 bare. Kii la.
Moo la jàngal métier.
Turam Fallou.
Fall.
Kii Fallou, Serigne Fallou Touba. Moom kii nit ku baax la. Ba pare di ma ñaanal, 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 di ma ñaanal. Boobu léegi man damaa sonn. Ñaar.
Yaay magu Baye Seex.
Déedéet, non, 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 waxee woo ko noonu ci télé.
Waaw, yaay magu Baye, jël ma. Yaay magu Baye Seex.
Ndax man dama rus.
Jël ma, yaay magu Pape Cheikh.
Ndax man dama rus. Wallahi, barke alxuraan, li may wax nii sur les cinq Coran, dama rus.
Lu la naqadi wax ko.
Ndax li ma rus mooy Marème Faye, la femme wala la première dame, elle m'a proposé.
Marième Sall, Seyda Marième Sall.
Elle m'a proposé pour qu'elle soit ma maman. Man, j'ai refusé.
Ah.
Fii ju gis nga yii laa doon liggéey, lii yii lii. Kii moo ma ko jàngal, kii Fallou mi.
Fallou.
Fallou mii moo ma ko jàngal, Fallou mi. Fii laa doon toog di liggéey, di dem wuu, ma dem wuti ñëw indi der, ma dem jëndi ñëw indi yëpp, kii di ma kii.
Fallou moom, on dirait que moom du wax.
Du wax, sourd-muet la. Waaye dafa baax kii.
Ñoom ñi ñëpp ay sourds-muets
ñëpp ay sourds-muets lañu. Kii.
Moom boobu.
Assane, Assane.
Kii nu mu tudd?
Turam Assane, Assane. Kii ay dafay liggéey ay dàll, ay saak, lépp da koy liggéey kii. Fii maa ngi fi nekk 1980 ba léegi. 1980 yàgg na. Boobu temps nii laa toll. May def nii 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 nii.
Waaw, mais gars yi nee nañu nga wax leen numéro bi, ah, Europe.
Ah.
Waaw, ñu ngi woote, nee nañ mënuñoo jàll.
Mais waaw, mais affiché le numéro bi, vieux.
Nee na ñu ngi bëgg a Mënuñoo jàll, voilà.
Vieux, affiché le numéro bi. Bombardier, Balla Gaye.
Waaw, kaay ma wax la.
Ni ko presse bi traité.
Ni ko presse bi traité, xam nga moo tax gis nga reportage dafa am refrain, dafa am frein, am refrain.
Boo comprendre wul tactique boobu, mën nga sóobu ci erreur reportage. Mën na doon lapsus, mën na doon émotion bu ëpp. C'est important. Moo tax yooyu yëpp da nga koy travailler. Xam nga ñun dañu tere joxe verdict. Ñaare sax léeg-léeg nit ne ma da nga ko yéex a wax, man leen noono. Man bu chute amee dama naan am na lu xew. Man parce que man bu chute amee rek dootuma xool mbër ya, arbitre ba rek laay xool lan lay désigner, lan lay def. Yaa ngi dégg? Waaye ñun kenn santuñu ñuy joxe ay verdict. Loolu erreur la. Moo tax dafa am refrain comme ni way way rek reportage. Xam nga brusquement lay ñëw. Ah, attention, boo amul sago foofu mën nga sóobu ci loo xam ne lii mën na indi coow, mën na indi coow. Waaye jël bi ku ne xam na ne Balla Gaye dañ ko dóor hanche. Bi ñu ko dóoree hanche dafa teg pooj bi. Gis nga combat bi, Lamine. Bombardier bi muy embarqué Balla Gaye, da ko embarqué. Da ko embarqué. Da ko dóor crochet, embarqué ko. Bi mu ko embarqué, Balla yëg na ne Balla loxo droite bi dugg na ci côté gauche am, te bu sàgganee, bu ñu demee ñoom ñaar, Balla day appel. Gisoo Balla ñi mu daan ñu ne gàng yëpp fii la appel. Troisième pied. Troisième pied boobu nag moom la Bombardier élagué, dóor ko hanche bi, mu teg hanche am. Waaw, jël gënu koo set waay, gënu koo leer.
Jërëjëf Alaaji Ngagne Diagne, kontaan naa ci yow.
Mais jërëjëf.
Maa ngi lay bëggee. Joxal leen ma ko benn gâteau mu yóbbaale. Boo demee nga joxal ma ko ma ñoom yumpaañ, ñoom xale yi suma jox ma foofu benn gâteau. Non, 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 yow lii boo ko yóbbaale kenn du ko Benn gâteau.
Waay, ca bismillah. Mais sama contentieux ak booy bi di nga tax.
Non, après laa koy lijjanti après.
Yow booy.
Après. Boo demee joxal ma ko suma ñoom ndijaay, suma ñoom yumpaañ, sama ñoom xale yi ñëpp, joxal ma leen.
Ma yóbbul leen ko.
Waaw, macha Allah.
Mais kontaan naa.
Jërëjëf, man maa la gën a kontaan. Jërëjëf Alaaji Ngagne Diagne. Assane Ndiaye, ziare naa la.
Lamine, maa ngi lay ziar.
Bégg naa, kontaan naa ci yow. Léegi léegi ma dalal Thomas Production, ndax tey moom bésu jongante la, foo agré la. Ba léegi gars yi mun ngeen woote ah 628 04 0 05 mooy numéro bi nga xam ne mun ngeen ñu ci woo léegi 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 nii.
Jot na.
Ah maama, waaye gâteau bi bu ma ko moomul, ku ko moom yow tamit, vieux.
Jox ko Maawo, may ko Maawo.
Vieux, waa acca.
Fayal sa téléphone.
Waaw, Assane, waaw.
Maa ngi lay ziar ba Lamine, comme li ma la wax sànq rek, ñun dañu tàmm di def ay événement te Yàlla dogal ñu jëm Ngor le 22 juin, di wax amateurs yi rek, jox ñëpp rendez-vous foofu. Comme ni ñu ko daan defee rek. Événement la ñuy def Ngor lañ koy defee incha Allah. Tëgg nañ ay mbër yu baax. Tëgg nañ 10 combats pour Ngor. Tudde ko Antou Samb, sama xarit.
Di nit ku baax.
Di nit ku baax. Et puis am na ay drapeau foofu. Am na aussi drapeau sama benn sponsor Joni Joni. Mbër laay ak Noiro ñoo koy bëre. Danañ fa décorer aussi Lamine Samba.
Man mi.
Yow mi, ndax li ngay def dafa nice.
Ah waaw, mais tàccoole waay Assane, Assane, boo ma décoré nag war nga maa décoré. Ndax yàgg nga maa décoré, lamb sax tuddee nga ma ko.
Mi ngi noonu.
Macha Allah.
Li ñuy def rek dañ ciy demee ak ñun lu ñu neex quoi. Suñ si jógee dinañ ca décorer Ahmed Aïdara. Danañ ca décorer Danañ fa décorer Adja Bitey.
Ndeysaan, ah kooku suma rakk la, suma xarit la.
Danañ fa décorer Ibou Monteur.
Ibou man.
Ibou Monteur bi nekk Sen TV.
Ndeysaan, ndeysaan.
Danañ fa décorer aussi Mao Cissé.
Ndeysaan.
Mao Cissé aussi ma koy gërëm, sama xarit la, dañu yàgg depuis 2STV ba léegi. Mën naa leen li ma gën a indi si kër gi moom ci la bokk ak Alaaji Ngagne Diagne.
Kon TFM mun nañ wax ne que ñaari décoration moo fi
Waaw, dinañ fa am ñaari décoration.